Du gouvernement di suñu premier ministre Ousmane Sonko, moom ban njëriñ la amal ak lan la defal askan bi? Lu dul fexe bu ay nit dee fi, lu dul lan créé fi loo xamante ne kenn xamul, woote fi appel à l'insurrection jamono bi mu nekkee président Pastef opposant, nit ñi yàq fi, saccagé fi terre bi, def fi lu ne. Tey jii ñu génn dugg ci ay détails yoo xamante ne tey jaxase xelu askan bi, di leen di manipuler, di indi ay problèmes yoo xamante ne tey jii lu mënoon ñàkk la. Parce que réew mi bu ñu buggee mu dox, kenn waru koo freiner, te freiner réew mi bokk na ci jël homme d'affaires yi nga xamante ne vraiment ñoom ils ont des dimensions internationales, ba pare nga ñëw di leen di bunduxatal ak a toroxal ak a dugal ci kaso bi. Ci waxtu woowu seen liggéey mu ngi taxaw, ñeneen ci askan bi seen liggéey taxaw. Mais loolu mënu nekk leneen lu dul ñàkk xam foo jëm, bëgg nit ñi ne yaa ngi liggéey, ngay jàpp ay nit, ay gor yoo xamante ne vraiment da ba ñuy xëyee di liggéey, yow yaa ngi jàng, di leen jël, di leen di maltraité, di leen dugal ci kaso bi.
Su dëgg Ousmane Sonko lan la am lu fi jaar wala?
Non, parce que man damaa bëggul ku dul wax dëgg. Waaw, te Yàlla ñun daf ñoo nattu ñu am ci koo xamante ne vraiment dafa feebar, dafa am problème ak dëgg. Yow du wax mukk ba nga gis ci li mu wax dëgg. Waaw, ba ci rapport bu mujj bi gisuma ci dëgg. Kon man kooku mënuma ànd ak moom. Démb nag àndoon naa ak moom, te maa ngi tuub loolu, Yàlla di ko jéggalu, ndax man sa bàkkaar laa ko jàppee.
Ànd ak Ousmane Sonko.
Waaw, bàkkaar gënu koo rëy. Man barki alxuraan, am na benn waay, ngeen jégal ma sax ci waat bi, dafa am benn waay bu ma toogal, mu ne ma nitu Yàlla dëgg boo koy wër, boo rombee Ousmane Sonko dootoo ko gis. Ma ne ko juum nga. Yàlla moo ñu bind, bind seytaane, bind iblis, te da ko jox noppaki tànk, mu nekk suñu biir di orienté ay nitam. Man boo gisee ci moom nitu Yàlla, man seytaane bu ngande laa gis ci moom, c'est-à-dire jëmm seytaane buy orienté doomu aadama yi ñuy def naka sudul noonu ak di ko wax, di tas sëy yi ci biir kër yi, di indi diffusion, di indi ay problème ci diggante ay mag ak ay rak. Loolu nit mënu koo mbubboo di ko doxee nga bu ko concerné nitu Yàlla. Nit koo xamante ne ci moom la ñu njëkk a uññee war ma kilifa diine fii ci réew mi, man loolu nit mënu koo mbubboo bëgg a nekk nitu Yàlla ci sama kanam. Man nit koo xamante ne daf lay wax tey dara, bu xëyee bu yeewoo léegi léegi wax la leneen la ca des, nga bu ko jàppee nitu Yàlla, man mënu maa gis loolu. Moo tax diggante boobu moom baal mu naqare rek na ñagas, te fii ak ci kanam tuuti lii ma lay wax nii dina leer. Non, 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 day leer naññ, c'est-à-dire Yàlla du ànd ak nit koo xamante ne da ngay mbubbooloo doonu, te mbubboo su nag suñu diine ji nga xamante ne xam ko topp ko kese la, du juddu, du taar, du leneen, da ngay xam Yàlla topp ko. Léegi yow boo ko xamee, toppee ko nu la neexee, fexe ba nit ñi nga àndal toppee la ci anam boobu noonu, nga jàpp ne yaa ne ci dëgg, tôt ou tard day feeñ. Parce que bu fekkonte ne li ma lay wax nii l'ombre d'une vérité nekku ci rek, Ousmane Sonko moo doon nekk président de la République. Mais Yàlla gis na lépp. Mais du tas.
Bu nekk président mooy premier ministre.
Nga ne?
Bu nekk président tam mooy premier ministre.
Mais premier ministre bi mu doon, est-ce que neex na ko? Mais neexu ko.
Te moo fal ki nekk président.
Déedéet, ñàkk pexe falu ko. Parce que fii dégg nañ fi ñu ne Habib Sy la joxoñoon, dégg nañ fi ñu ne Cheikh Tidiane Dièye la joxoñoon. Joomaay kay Yàllaa ko fal. Moom nag man Joomaay laa bëgg mu gëm ne Yàlla moo ko fal, dàqu Ousmane Sonko ci gouvernement Waaw.
Ah, loolu moom. Vraiment loolu moom c'est
Parce que comme dafa bëgg nguur du démissionner ah.
Loolu moom c'est le dernier souhait des Sénégalais.
Le dernier souhait des Sénégalais. Waaw, du xaar fii ci kanam, soit mu dàq ko, wala moom ci boppam Joomaay mu démissionné, wala premier ministre bi démissionné bu ñu bëggee Sénégal dem. Mais ñoom ñaar seen duo bi bu tasul dañuy gën a dugg ci kàmb ba mu xóot ñu suul ñu.
Li ngay wax c'est grave.
Mais solul muy dëgg, te li ci kanam rawul bët.
D'accord.
Malheureusement.
Yàlla gaal gi mucc.
Abi.
Alors.